Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbi sawi ridwan wa tamkin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa muy Seex Muhammadul Murtada Mbakke Amar, muy ndigal lum nu jox, ñu koy wax ci turu mbooleem kër sëñ Mor Farima ak i njabootam, ñi nu mag ak ñi nga xam ne ñoo leen mag. Di leen xamal ni waxtu bi dafa guddi. Sëriñ bi lim la waxoon lépp ñu wax ko du fi xaj, waaye nag fi mu koy tàmbalee mooy nuyu sëñ Mouhamadul Muntaqa, xalifa général de Mouride, nuyu mbooleem njabootu sëñ Touba gi nga xam ne ci subaak léegi ñu ngi ñëw ak dem, ka ca gën a mag ba ca gën a ndaw. Nuyu mbooleem kilifay diine yu jóge ci yeneen tarixa yi, nuyu kilifay étatique yi ak kilifay politique yi, nuyu suñu bokki bopp yi, nuyu mbooleem kóllëre yi, nuyu taalibe yi ak dëkkandoo yi. Sëriñ bi li waxoon ma wax ko nag mooy bis bii nii mu mel doy na waar, ndax jamono ji xat-xat yi ci nekk ak jafe-jafe yi ci nekk, kuy woote sax dangay xalaat ndax nit ñi daanu mën a ñëw, ndax nit ñi daanu ñemee ñëw, ndax yitte yi bari na, yoon yi xat na, jafe-jafe yi bari na. Waaye loolu day mbokk yi mel na ni feeñul ci bis bi, Ndax fii de li fi ñëw ci subaak léegi ak li fi toog, yaakaar naa ni musta am màggal gu ni mel baa boog goo xam ne moo ëpp gi bariwul lu muy am. Kon nag sëriñ bi nee na yëg na loolu lépp, yëg na kilifay diine yi, yëg na kilifay étatique yi, yëg na kilifay politique yi, yëg na mbokki boppam yi. Ndax kat sëriñ Mam moo dafa am wax bu mu wax bu doy waar ci suba. Dani nit bu nee moo baax, ay bokk ma ko wax, waaye nee na wax bu yàqu la. Nit bu nee moo baax, dañ naan ay bokkam yu baax ñoo ko wax, ndax baaxu nit ku koy wax baax nga. Waaye nit tam bu ne bu wootee ci ay bokkam teew, bokk yooyu yu baax la, ndax ku teewul tam kat kenn du la mën a sikk. Kon sëriñ bi nee na xolam sedd na, kontaan na ci dajaloo gi ñu fi dajaloo, ndax bis bi kat ak nu man di demee rek, nee na li saxoon ñu sos ko mooy jokkuk bokk, tudd Yàlla, saafonte ak lijjantikoo ci suñ bopp. Ndax àdduna dañ naan amul solo, waaye lu am solo la, ndax lu lijjantiku fii la lijjantikoo. Lijjanti ko nag daa am ay yoon, yoon yooyee nag ci ngay mën a jaar ba lijjantiku. Kon sëriñ bi nee na mbooleem ko fi teew amul sa pay, mi ngi leen di booleeg Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la ay maamam toppoon, ay maamam ñëwoon fi di tisaare diine, jóge Madinatul Munawwara. Ñoom tam nee na mi ngi sant Yàlla ci loolu, ndax ay maamam yi fi ñëwoon rëy mënoon na leen a jàpp wala ñu gis seen bopp. Kon ba léegi ni ñu ngi beru di def leneen, waaye tisaare diine ba ñëw fekk cim réew ña fa juddoo, nga gis fa ñoo xam ne def nañ ci lu diine loo xam ne kenn defu ko, nga dem ànd ak ñoom, loolu fi la mbaax yam. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant maamam yooyu, di sant kilifa yi nga xam ne nag ñoo jiite àdduna bi, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmad Bamba ak yeneen kilifa yi diine yi nga xam ni kenn ku ne bay na sawaar ci réew mi. Kon daal loolu mooy li nga xam ni moo sosoon bis bi, muy jàng alxuraan, jokk bu bokk, tudd Yàlla, waxante lu baax, lijjanti ko ci suñu bopp. Sëriñ bi nag neen loolu am na ci bis bi. Sant na Yàlla, sant na yonent bi, sant na Cheikh Ahmad Bamba, sant na mbooleem kilifa diine yi nga xam ni def nañ seen kéem kàttan ba diine ji taxaw nii. Kon ci gàttal ma koy tënk noonu rek. Sant na bu baax, mu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ Murtada, ñoo ngi lay siyaar, siyaar bi gën a tedd. Gannaaw ba ñu la siyaaree, ñu ngi siyaar monsieur le ministre Yankhoba Diattara, monsieur le directeur de cabinet adjoint du président bi mu àndal ak délégation bi mu àndal yépp, honorable député Ndango Seck, kilifa diine yi, imaam yi, ñu tedd ñi ñu fekk yépp ci jotaay bi. Boo ma joxee kàddu ci turu diaspora, dinaa ci sant, parce que diaspora day lu am solo ci réew mi. Li diaspora di dugal ci koppar ci réew mi, mel na ni moo ëpp li ñu tubaab yi di dimbale ñun Sénégal ak ñun Afrique. Nga jox ma kàddu ci diaspora, may nuyu sëñ Fallou Samb ma jiite fondation Cheikh Amadou Bamba ca Amérique ak Canada, mi nga xam ni kuréel boobu nga xam ni ca laa bokk, te ñu ànd at mu jot ca nganu Cheikhul Khadim gu màgg gu tedd ga, te diggante New York, Atlanta ak réew yépp ak état yi nga xam ni ñoo seq googe ngan. Li ma bëgg nag seede fii mooy sëñ Murtada Amar mii, saa bu ñu fekkee bitim réew, saa bu ñëwee bitim réew fekk ñu fa, du ñu digal lu dul ñu liggéey, du ñu digal lu dul ñu jub, du ñu digal lu dul ñu fonk suñuy doom. Mooy dugal leen alxuraan, mooy tàggat leen ci lislaam. Ki fi njëkk a tàbbi te yëkkati fi kàddu, ku ne dégg na alxuraanam. Sëñ Murtada Amar, saa bu ñëwee Amérique, li nga xam ni moom la seq ak ñun mooy yéen ñi ne Amérique, yéen ñi ne ci diaspora bi, fexe leen ba seeni doom bu ñu juddoo, bu ñu màggee, doon ga ñuy doon américain wala italien, bu mu tax ñu réere sallallahu alayhi wa sallam.
Bu mu tax ñu réere seen diine. Bon nag, sëñ Mourtala, sama xol sedd na ci fekk gi ma la fekk fii tey ci Gàddiyel, fekk gi ma la fekk ci say biir mbokk, ngir mën a seedeel say mbokk ànd bi nga ànd ak donc waa diaspora ci l'islam, ci kilifteefu kan? Kilifteefu sëñ Mamour Mbacke Mourtada. Bon nag, ci turu Fallou Samb bu FONCAB, ci turu ñoom sëñ Moustapha Diop, ci turu ñoom Cheikh Mbacke Thioune, ci turu mbokki waa Amérique yépp, ñu ngi lay jottali seen nuyoo, di la xamal ni bu ñu ko mënoon, ñoom ñépp, sëñ bi, ñoo fiy teew. Waaye nag mënumaa wax ci diaspora te waxuma ci nag ki nga xam ni mooy président Macky Sall. Xam naa sëñ Yankhoba bu jëlee kàddu dana ci wax, parce que bu weesoo diaspora bi ma doon, man maa jiite lépp luy foire ak exportation ci Sénégal. Li ma ci bëgg a wax rek mooy ñu xam ni man de li ma mën a seede ci président mooy ba may ànd ak moom, boobu du président, boobu du premier ministre, boobu du ministre. Li may mën a seede ci moom mooy Sénégal rek ko ko jor. Ku gis barki démb TER bii, ku gis li nga xam ni moom la def ci Ndaayaan, mooy Dubaay gee nga xam ni ñoom ñoo ñëw tey Ndaayaan, bëgg ñoo ubbil ay usine, bëgg ñoo defali tawféex, ñu xam ni kookee kat li ko ñor mooy askan wi. Gis naa nag seen goudron bi, seen Yankhoba Diattara, dinaa la yóbbante, waaye man tamit danaa def sama wàll. Goudron bi kat ñëw fii ci dëkk bi métti na, te loolu nag dañ cee war a taxaw ba gàmmu gii di ñëw, ñu fexe ba tali bi ñuul kukk, ku fi ñëw mën a dox ci tali bu ñuul. Te loolu kenn mënu ko, kenn mënu koo def ku dul gouvernement. Bon nag maa ngi lay ñaan, di ko ñaan directeur de cabinet adjoint, dinaa ci béy sama waar man mii sëñ Mourtada, parce que yelloo nga lu mel noonu. Sa taxawaay ci lislaam, sa taxawaay ci Sénégal, yelloo nga sa goudron bi ñuul kukk, yelloo nga li dëkk yi Sénégal yëpp di am ñu def ko fii ci sa dëkk bi. Lii daal mooy engagement boo xam ni jël naa ko sama digganteeg yow. Di ñaan ministre bi ñun ñëpp ñu àndandoo te xam ni wax yi ñuy wax nag dañ koo war a topp, mu bañ a doon waxi élection, bañ a doon waxi politique. Man te sëñ Mourtada, boo ma joxuloon kàddu ci mbiru diaspora ak mbiru taalibe, wóor na Yàlla du ma jël kàddu. Ku may àndal, Yàlla tax may ànd ak yow. Président bu defee lu dul yoon wala mu taxaw taxaw boo xam ne du yoon, bokk naa ci ñuy taxaw wax ko ni lii àdduma ci. Bon nag ñu xam ni réew mi jàmm moo am solo. Sëñ Tuubaa ñaan na ci dëkk bi: wallaahu yansuruni wal xalqu tatbaxuni fil bahri wal bahri za nafin bila dararin. Xéewal yaa ngi ñëw jóge fu ne, te fan lañ jëm si? Fii ci Sénégal. Loolu nag lan moo koy lal? Mooy jàmm. Nango Sekk gi nii bokkuñu jublu, waaye sama doomu ndey la, jëmm ju baax, jëmm ju Sëriñ Tuubaa ñor, te ndaxam feneen la féete. Loolu mooy Sénégal, mooy nañu fàtte suñu bopp, jiital réew mi, jiital askan wi, jiital jigéen ñi, yërëm jigéen ñi, yërëm ndaw ñi. Te ñun ñi nga xam ne ñoo yor ndomba tànk, ñu wàcce suñu bopp, ubbi suñuy téléphone, faj aajo jaam ñi, parce que loolu moo tax ñu teg ñu fi ñu teg. Sëñ Mourtala, di rek laa bëggoon a wax, di tuub, di jéggalu, di la bëggee. Sa gàmmu gi fas yéene naa at mu jot moo fekkee Sénégal ma ñëw, maak sama njaboot, maak sëñ Bassirou Amar ñoo ànd ak sama doom, doom ak Mama Kan. Maa ngi lay ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi. Asalaamaaleykum yéen mbokku taalibe yi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndigal dafa jóge ci Sëriñ Mourtada Amar jëm ci jëwriñ ju ñuy wax Alaaji Gumba Seen. Te ndigal bu jógee jëm ci barab, fa mu jëm dañ ko ko war a jottalil. Xam naa moom mënuñoo wax sax li mu bëgg a wax lépp, ndax tuuti nañ ci di wax.
Ci ay kàddoom, waaye ñu wax rek lu ñu ci man. Sëriñ bi, maa ngi wax ci suñu ndigalal baay di Alaaji Gumba Seen di jëwriñ. Waaye nag sëriñ bi, maa ngi lay xamal ni la maa ngi ànd ak samay kilifa ñu nekk fii ci sama ginnaaw, nekk ci sa ginnaaw, nekk fii aussi ci suñu kanam. Di ci jiital sama xalifa baay, du sama xalifa baay sax, sama taawu baay di Abdou Samb, mu nekk fii ci ginnaaw, ànd ak Gumba Njaay ak mbokk taalibe yi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem daayira yi. Sëriñ bi nga xamante ne ni moo yëkkati léegi kàddu yi, sant na waa diaspora yi te daayira yi ci lañ bokk. Waaye nag ñun ñii nga xamante ne ni dañoo féete ci Ndakaaru ak li ko wër, danañ sant mbokk taalibe yi nga xamante ne ni ñoom lañu bokkal bis bii. Sëriñ bi, ab sëriñ buñ ko dee wax ay taalibe tax, te taalibe yi day ñi ngi am mbégte ci yow lool. Saa yu ñu xëyee rek di gën a bég ci yow, moo tax saa yoo wëlbatikoo rek gis leen. Waaye nag sëriñ bi nee na yéen mbokk taalibe yi, mi ngi leen di sant bu baax. Daayira yi nga xamante ne ni ñoo nekk fii ci Gàddiyel ak daayira yi nga xamante ni ñoo nekk Ngaay Mexe ba àgg Tuuba, àgg Pekkees, ba jëm ci Ndakaaru ga ñu jóge. Mënuñoo lim daayira yépp, ndax bu ñu ko doon lim duñu fi jóge. Waaye sëriñ bi nee na moom gis na seen liggéey, dara manqué wul. Nee na mi ngi leen di sant bu baax. Ku ko ci gisul ak ku ko ci gisul yépp, sëriñ bi nee na gis na ni moom xëy na ñépp mënuñoo saafante, waaye ay xol ñooy gisee, te moom yëg nañu li ngeen def, ndax mboolem lu fi nit def rek fekk si na ko fi. Sëriñ bi nee na xéewal yi nekk ci biir kër yi yegsiwul ci moom sax yëg na ko, ndax lépp lu mu santoon waa dëkk bi, nee na waa dëkk bi defal nañ ko ko. Mboolem ku fi ñëw tey ci bis bi, foo mën a jógee rek nekk fii ci dëkk bi, waa dëkk bi teral nañ la. Génn nañu seen kër yi jox ko gan yi, wàcc nañ seen lal yi jox ko gan yi, te sëriñ bi nee na loolu rek la bëggoon. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen def ci gàmmu gi, waxuma la déwén, waaye bu ngeen fi jógee léegi rek, yàlla na ngeen gën a man lu, yàlla na ngeen def lu gën a man loolu. Te boo ko ñaanee rek mu am amar. Jotaay bii ku fi toog tey xamante ne nii, kenn tuutalu la de, ndax tuuti woo. Mboolem koo yaakaar ci lu jëm ci lu sant Mbàkke Amar, képp koo yaakaar ñëw na fii tey suba fekk sere fii. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal bu déwénee li ngeen fi def ren, bu déwénee yàlla na ngeen def lu ko ëpp fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Xam naa kàddu yu baax yi Serigne Cheikh yëkkati di ko wax, di ko jëmale ci man, daf may fàttali, monsieur le ministre, li daloon diggante président Abdou Diouf ak le président Senghor. Président Abdou Diouf bu mosoon di jël kàddu, communicateur traditionnel yi dañ koy defal lu mel ni lii sëñ Cheikh def, waaye bu paree dafay jëlaat kàddu mu ne: "Seul son excellence monsieur le président de la République, gardien de la constitution, digne de ses acclamations." Moo tax ma ne kàddu yu baax ak teraanga yi nga yëkkati di ko jëme ci sama jëmm ju ñàkk solo ji, ma abbaat baat yooyu président Abdou Diouf wax ne teraanga jooju nga wax ci man, ci sama mag yu baax yi la nekk, ñoom Serigne Khadim ak Serigne Goumba. Kon delloo leen ma teraanga yooyu sëriñ bi. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabihum bi ihsan ila yawmi alqiyamati. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi yëkkati sama kàddu ci turu comité d'organisation wu 64e édition wu Magalu Gadeyelle.
Ci ndigalul xalifa bi, waaye ci sama ndigalul sama mag ñu baax ñi, ndax maa fi gën a doon gone, maa fi gën a gàtt àllo ci famille bi. May wax ne sëriñ bi, bis bi bi nga ko wootee, ni ko fi jiitu waxe woon, mbokk yépp ñëw nañ, kilifa administration bi ñëw, muy ay coono yu metti yu nit ñi jànkoonteel ba egsi fii. Waaye ma wax ne coono yooyu yépp nag jaroon na ko, jaroon na ko ngir barab bi, ndax waxoon naa ko daaw, dinaa ko leeralaat. Nee naa sëñ Touba moo joxoñoon sa maam ju baax ja, sëriñ Gumba Asta, ne ko jële ko fii, indi ko fii, yebal rakam ju baax ja, maam Cheikh Anta, jox ko ñaan ne ko def fi jàkka te di fi jaamu Yàlla. Joxoñub Sëriñ Touba fu mu nekk ñëw fa jànkonteeg coono wàññiwul dara. Coono yi metti na waaye jar na ko, ndax barab bii di biir kër gi, li ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha di taawu Cheikhul Khadim ba ci soxna May Munatu, fanaan nañ ci béréb bii. Eggoon nañ ci jamono joo nga xam ne ñaari doomi sëñ Touba ñooy dëlaloo noo fii gan ci biir kër gi. Cheikh Mouhamadul Mourtada sa turandoo 54 ans mosu ko manqué. Jataay bu mujj bi daf ne Mourtada, Sëriñ Fallilu ak Sëriñ Gumba, mbaa di ngeen fonk barab bi, ndax cosaan bu rafetee dañ koy fonk. Kon ñëw fi jànkonteeg coono yooyu wàññiwul dara, mbaax rek la ak teraanga. Moo tax ma ne sëriñ bi, kilifa yii fi ñëw te ñu àndoon ak ñoom liggéey bi, rendre naa compte sa coordonnateur général mu di sëriñ Amar Ben Amar, dina ci ñëwaat ci ay remerciement ak ci ay cant yu yaatoo yaatu. Waaye monsieur le ministre, ma wax la ne la dafa am benn nitu l'islam bu baax bu ñu doon wax Maulana Cheikh Ibrahima Niass, wala doomam la bokk, mu waxoon président de la République ne ko boo gisee ñëwuñu rek ñëw di wax chaque jour palais de la République, xamal ne ndaw yi nga doxale suñu diggante ak yow. Mu ne ko ndaw yooyu yoo am solo. Waaye monsieur le ministre, ma lay wax ne tàmbalee ko ci monsieur le gouverneur de la région de Thiès, tam wàcc ci le préfet de département, wàcc ci monsieur le sous-préfet, ñoom ñëpp seen taxawaay ak seen yitte ci màggal gi rafet na. Lépp lu ñu waroon a def ci taxawaay def nañ, tàmbalee ko ci CRD ba ci CDD. Waaye loolu it duñu bett, ndax l'ambassadeur protocole Chérif Oumar Diagne daf ma doon wax ne ma nit buñ koy nommé di ko jox fonction, bu ñu xoolee compétence yi ba pare, nañ xool yar bi ak teggin yi. Waaye monsieur le ministre, ñiy nekk ci région bi, tàmbalee ko ci gouverneur, am nañ compétence, am nañ yar, am nañ teggin, xarañ nañ, matale nañ seen liggéey. Bu amoon lu ëpp jërëjëf, dama koy wax ci turu sëriñ bi, waaye jërëjëf moom jërëjëf rek la mën a doon. La ca des nag duma ci sori, mooy ñun ñi sëñ bi dénkoon liggéey suñu diggante ak sëriñ bi, ma gàttal ko ndax dafa guddi. Dafa am benn nit boo nga xam ne kilifaam dafa fal woon nekk buur, woo ko ba mu ñëw en concertation, ne ko ban poste nga bëgg ma jox la ko? Mu ne ko bëgguma benn poste, bi ma bëgg mooy topp ci sa ginnaaw rek, loolu rek laa bëgg. Mu ne ko loolu rek nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko defal naa la ko. Mu ne ko kon nag baax na. Ñu toog diir bu gàtt, buur bi fu mu génn rek muy lu rafet, mu laaj ku moom lii, ñu ne ko waa ji topp ci sa ginnaaw ko moom. Mu woolu ko ne ko waaw, mbir mi nu mu demee? Mu ne ko xanaa topp ci sa ginnaaw rek, loo rotal ma for. Ñun sëñ bi nii ñu mel lu dara, topp ci sa ginnaaw rek lañ def, loo rotal rek ñu for. Te rotaloo dara nag lu dul mbaax ak yiw ak teraanga ak lislaam ak woyofal sa bopp ak wàcce sa bopp. Yàlla na nga yàgg a woote, ñu yàgg laa wuy si. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil lumi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, xarit yi ak kilifa yi nga xam ni yéen a wuyu si daje bu màgg bi, di daje lislaam, di daje diine, di daje ak mbokk. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam, te di la jox sa wàccuwaay. Di ñaan Yàlla daje bi nga xam ni wax nañ ko fi léegi, ñu ngi ci 64e édition. Li ñu wax lu yàgg dëgg la. Daje bi muy daje boo xam ni wax nañ ko léegi, daje mbokk la. Yàlla dafa def ba mu tàmbalee ba léegi, at mu jot day mel ni dafa am lu bees lu ci yokk. Li ci yokku nag mooy wax nañ ko léegi ci contexte bu jafe bi, sëñ Xaadim wax na ko. Tey jii ku ñëwul ci daje bi kenn du la sikk, ndax jamono moo fi toll ci wàll yépp. Xam ngeen ni ñu ngi génn ci wala ñu ngi sax ci contexte Pandémie bi nga xam ni moo jaxase àdduna bi yépp, waaye terewul bu bés bi ñëwee nit ñi dootuñu xool, comme ni ko sëñ Xaadim waxee léegi, dootuñu xool jafe-jafe yi, dootuñu xool jamono fu mu toll, mais dañuy xool rek ki woote kan la, ñu wuy si ko. Ki woote kan la mooy Cheikh Mouhamad Mourtada Amar mi nga xam ni li ñuy wax ku yokkul da nga wàññi. Te bu ngeen gisee ni ñu jëlee kàddu yi di ko joxlante, ñu jox diw, jox diw, loolu yëpp màndarga la rek, li ñuy wax màndargaw générosité. Yéwén dëgg du ci alal rek, mais yéwén ci daraja la. Mais jël say doom, jël say rakk, bu xew-xew ñëwee mu mel nii yow yaa nga fële, ñoom ñooy doxal, loolu day wane mbaaxam rek, mbaax goo xam ni nii nag mbokk yi, sëñ Mamor wax na ko sànq, nee na buñ ne nit baax na, ñu ni ndax mbokk yaa ko wax, waaye ñun jàpp nañ day mbokki sëñ Mourtala yu baax lañ. Kon jàpp nañ ni, seere nañ ni sëñ Mourtala ku baax la, ndax fépp fu ñu daje, fépp foo xam ne nii daje diine la wala woote diine la, bu fa teewee, teewaayu doxal ak mbokk rek la, teewaayu feddali mbokk gi, waaye teewaayu wone ni fii kat dëkk bii di Gadeyelle nga xam dafa am lu mu symboliser. Moom cëram mooy na yaatal, na bennale mbokk yépp. Ba tax na du guddi du bëccëg, xew-xew bu am fas koo yéenee manqué. Ndax lan? Ndax xam ni responsabilité la ci moom, mu wuutu ñi mu wuutu, muy magam yu baax yi fi jiitu, tàmbalee ci sëñ Gumba ba ci sëriñ Fàllu. Kenn kum ci doon joxoon na la cër boo xam ne nii jàpp nañ lañ ko bàyyee, moo tax tey sañul di ci wàññi lenn lu dul xanaa taxaw guddi ak bëccëg di ko yokk. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay wax jërëjëf, di la wax ni waar wi de yaa ngi koy bay, ndax wax nga ko dem bi ñu wàcce kaamir yi, dafa am ñu fi jiitu ñoo xam ne nii bu bés bi mosaan ñëw, muy màggal gi, ajuma ji, dañu fi yendoo jàng alxuraan ba ngoon gi, tàkkusaan jot, mbokk yépp daje ci waa dëkk bi yépp ak mbokk yi jege daje ci jumaa ji, ñu ñaan, ñaanal waajur yi, ñaanal waa dëkk bi, waaye ñaanal képp koo xam ne nii am nga yéene ñëw ci màggal gi, di màggal goo xam ne màggalu lislaam la, dajeb lislaam la. Kon sëñ bi, jërëjëf ci turu comité bi nga xam ni mooy comité d'organisation wu màggalu Gadeyelle. Dañoo baaxoo bu màggal gi ñëwee wala bu jubsee, kuréel bi ñuy wax comité d'organisation, te sëñ Xaadim sama doom jiite ko, dañuy def ay waajtaay. Waajtaay bi nag mu ngi jëm rek ci yittey dëkk bi, yittey waa dëkk bi, waaye yittey gox bi yépp, ndax liñ fiy mobiliser ay service su état bi, seeni action yemul rek ci dëkk bi. Lañ ci ñëw léegi, mooy dañuy liggéey liggéey boo xam ne nii day am impact ci dëkk bi, waaye aussi day am impact ci environ dëkk bi. Loolu nag di loo xam ne nii lu am solo la, te sëñ Xaadim yore ko, jiite ko noo xam ne nii man de sama doom la, maa ngi rafet lu baax li nga xam ni moom la ciy jël ci ay initiative ak moom la ci gàddu ci ay coono, nga xam ni noppal nañu ci lu bari ci liggéey boobu. Di wax mbokk yi ni comité d'organisation boobu nañ ko daan defee rek, sëñ Xaadim defe na ko noonu, muy sëriñ Xaadim Murtada. Lépp loo xam ne ay correspondance la jëm ci état bi, jëm ci kilifa yi, def na ci waajtaay boo xam ne nii rafet na. Ñu ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko kattan ak wér ba mu mën a yeggale ni mu ko yéenee, ni ko sëriñ bi bëggee. Di wax monsieur le ministre ni sëriñ bi mi ngi leen di joyal ay kàddu ngërëmam ci taxawaayu état, ndax état kat ñi xam-xam nañ ni mënul lépp, yéene la lépp mais mënul lépp, ndax état ñépp a ko bokk.
Ndey ji seex lay tëddee, kon njaaxaanaay rek la mën a taxawee. Waaye terewul bu màggal gi ñëwee, day mel ni service yu état bi ci tàmbalee, comme ni ko sëñ Khadim waxee, sous-préfet ba yéeg ba ci ministre de l'Intérieur, ñu yegg ba ci cabinet monsieur le président de la République, kenn ku ci nekk sa wàll, day mel ni mobilisation bi, c'est une mobilisation générale. Sëñ bi nee na monsieur le ministre nga santal ko monsieur le président de la République ci taxawaay bi nga xam ni ak yëg gi nga xam ni yëg na ko moom, waaye yëg na ko population yi nga xam ni ñoo nekk ci ñoom la administration bi jiite, te muy administration boo xam ni, monsieur le ministre, sëñ bi nee na mi ngi lay feddali ngërëmam ci ñoom. Kenn ku ci nekk, comme ni ma ko waxee, sous-préfet moo ko bañu wax sax, day mel ni membre la ci kër gi. Xëy na peut-être am na ay fonctions administratives, waaye dootul am benn yitte bu màggal gi jubsee ba keroog muy weesu. Yitteem yépp mooy yan préparatif la ñu war def ak yan yitte la ñu war a taxaw wala lan la dëkk bi soxla ñu def ci lu ñu mën. Kon sëñ Xaadim wax na ko léegi, ñun dañoo nekk foo xam ni position bañ nekkee daanaka moom mooy suñu tànk, mooy suñu làmmiñ, mooy dox liggéey boo xam ne nii résultat bi ñun ñëpp gisandoo nañ ko. Ndax gis nañ ni am na ci benn boo xam ne ni moom c'est encore plus visible, mooy dëkk bi, éclairage bi fi am. Ñëpp xam nañ ni ay fan ci gannaaw rek amoon na fi jafe-jafe, waaye jafe-jafe yooyu yu ci bari lijjanti nañ ko ba tey jii dëkk bi daanaka mën nañ ni lépp yemb na. Buñ tàmbalee ci wàllu assainissement, ci wàllu hygiène, ci wàllu yoon wi ñuy jaar pour ñëw, te Moustapha Kane di sama kóllëre, ñu nekkandoo woon, ma nekk ak magam Fatick, mu wax ko léegi, tudd ko. Jafe-jafe yooyu yàgg nañ koo xam, mais jafe-jafe yooyu yaakaar naa sëñ bi taxaw na ci taxawaay boo xam ne nii ren de am nañ ci yaakaar ci li nga xam ni dig nañ ko ko, ni incha Allah yoon wi moom ñuulal bi nga wax dinañ ko def. Kon ñu jàpp ni combat boobu ngay wax ni di nga ko mënee, day doon rek def ceeg dolli lay doon, waaye noo insister ci président ba mu gaaw rek, day doon loo xam ni njariñu askan bi yépp la. Ndax yoon la woo xam ni kat impact économique am yemul rek ci desservir diggante Gàdd ak Jéemul, déedéet, dafa war a dem ba Sagata. Ba boobaa dañ xam ni day ubbi dëkk bi, di koñ bi plutôt, di fii ñu toll. Kon monsieur le ministre, loolu du ab doléance de, fàttali la rek, parce que monsieur le président de la République, dans son dernier message, wax na ci yoon wi nga xam ni moo jëm Ngaye Mékhé, jóge Ngaye Mékhé jëm ba Thilmakha. Te loolu jàpp nañ ni bii rek ab bretelle la ci boo xam ne nii mën nañ ko ci yóbbaale, te boobaa dina doon loo xam ni lu amal njëriñ askan wi lay doon. Di wax ni kàddu yi sax waroon naa mën a bañ a gudd, ndax li ma ci waroon wax yépp suñu doom sëñ Xaadim Mourtala wax na ko, ak sëñ Xaadim mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, ni mu tënkee moom la sëñ bi bàyyi ci dëkk bi, ni mu tënkee rek wane na ni fii day ñi ngi sant bu baax les services de développement, muy ni ma ko waxee léegi ci wàllu électricité bi ba ci wàllu réseau téléphonique yi. Ñëpp ñu fi ñëw ren jii amuñu jafe-jafe ci woote téléphone wala wuyu téléphone wala am internet. Te loolu yëpp bu màggal gi jubsee dañuy def CLD, préfet ñëw fii, ñu wax ko suñu yitte, mu tënk ko, ñu daje Tivaouane def fa CDD, mu tënk ko, ñu dem CRD. Te CRD ñëpp xam nañ ni c'est une rencontre officielle ci calendrier religieux bu région de Thiès la Gadeyelle bokk. CRD boobu ci la ñuy tënkee. Te tey jii waa dëkk bi mën nañoo seede ni pompé nañ dëkk bi ci wàllu hygiène, waaye itam lépp luy wàllu setal ak yeneen service sécurité yi, gendarmerie ñu ngi fi depuis booba léegi. Kenn amul looy ragal ci dañ sàcc sama portable wala dinañ am agression wala yu demee noonu. Kon wax rek, monsieur le ministre, xëy na maa ngi guddal, mais kàddu yi sëñ bi dafa ma waxoon ni boo ñëwee nga santal ma waa nguur gi. Xëy na sax moom ay kàddoom moo gën a matale, moo gën a rafet, dina ko wax ci anam yoo xam ne nii boobaa dinañ xam ni kat kii mbégte la ci moom. Te mi ngi sant di gërëm mbokk yi, di sant di gërëm xarit yi, di sant di gërëm nguur gi, tàmbalee ci président de la République ba ci mujj, di jox yóbbante boobu monsieur le ministre de l'Économie numérique, monsieur Yankhoba Diattara, ni sëñ bi daal bég na ci taxawaayu nguur gi. Di yemale foofu suñu kàddu. Li ci manqué ci man la, Waaye liñ ci yéene woon mooy wax lu rafet, wax lu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ci sama tur ak turu délégation bi ma àndal yépp, ñu lim ko fi sànq, ñu ngi lay indil nuyoo ak ziyaaru Son Excellence Monsieur le Président de la République, Son Excellence Macky Sall. Président de la République moo ñu fi yabal, sëriñ bi mu ni suñu ñëwee ñu indil la nuyoo ak ziyaara, mais également ñu indil la, mën naa ni, ndokkale ci gàmmu gi nga xam ni yaa ngi koy dundal, muy loo xam ni ca sa wayjur la ba léegi mu tegu sa loxo, mais macha Allah nga ciy bay sa waar, di ko dundal dundal bu am solo, ba tax na foo wootee Sénégal ak àdduna bi yépp wuyu si la. Loolu nag teg nga sa tànk fa sa waajur ya tegoon seen tànk, fa sa maam ya tegoon seen tànk, di dundal lislaam, di joxe mbokk, mais également di taxaw ci bëgg-bëggu askan wi. Ñépp xam nañu ni mën naa ni histoire diine ak islam ci Sénégal ak ci Kayoor li ci sa maam yi liggéey, te ñépp seede nañu tey ci Sénégal taxawaay bi nga am pour dundal l'islam, mais également dundal yoonu sa maam Sëñ Touba. Ba tax na kon sëriñ bi, soo wootee, président de la République ak gouvernement Sénégal dinañ la fekk si, ndokkeel la ci, mais également feddali seen kóllëre ak yow. Ndax li ngay def mooy fa sa maam yi seen woon rek, fa ñu xooloon nga xool, fa ñu tegoon seen tànk nga teg sa tànk. Ba tax na tey mën naa ni gàmmu Gadeyelle egg na tey foo xam ni mën naa ni ci juróomi gàmmu yi gën a am doole ci Sénégal ak ci Thiès ci la bokk. Ba tax na mën naa ni muy CRD, di CDD, di autorité administrative bu nekk ci région bi, ba ci président de la République, ñëpp bàyyi nañ la xel. Defe naa ni su yabalee sama mag ji di directeur de cabinet adjoint pour mu gunge ma, pour ñu ñëw jëmmal ko, day wane ni président de la République ci boppam moo bàyyi xel gàmmu gi. Mu lay feddile nag kóllëreem sa diggante moom. Yàlla dogal na yàgg ngeen ànd, seen kóllëre lu yàgg la, te ba balaa yi yëpp di xew seq ngeen kóllëre ku rafet ba tey Yàlla ñëw. Kon sëriñ bi, président de la République mu ngi lay feddali kóllëre, di la sant ci taxawaay bi, taxawaay bi nga am ci diine ji ak taxawaay bi nga am ci Sénégal, mais également jàpp gi nga jàpp président de la République ak njabootam ak taxaw bi nga ko taxaw. Kon président sant na la, gërëm na la. Mais également président wax na suñu ñëwee ñu wax ci sa kanamu mbokk yi, wax la ni li nga xam ni yaa ngi ko doon mébét, li nga xam ni également yaa ngi ko doon doxal askan wi, muy mbokk tund wi yëpp, muy yoon wi nga xam ni moo jóge Pekes jëm Jéemul jaar Gadeyelle. Sëriñ bi, président de la République nee na incha Allahu rabbi gàmmu 2022 suñ fiy ñëw ci goudron bu ñuul kukk la ñuy jaar, incha Allahu rabbi, Yàlla na ko Yàlla mottali. Loolu également may dalal sa xel sëriñ bi, ki nga xam ni moom lañ teg, mën naa liggéey bi ci loxoom, muy directeur Ageroute, jokkoo naag moom bi nga xam ni maa ngi ci yoon bi. Fan yële la ma ni waroon na ma woo sax pour confirmer ma bi nga xam ni président de la République yabal na ma, désigné ma pour ma ñëw représenter ko ci gàmmu gi, pour mu jëmmal ma ni travaux yi c'est imminent, mooy travaux yi li ci des bëriwul pour ñu tàmbali tëli bi Pekes Gadeyelle Jéemul. Kon sëriñ bi, nga dalal xelu mbokk yi. Li suñu mbokk mi doon wax sànq, Moustapha, loolu président de la République jël na ko en charge. Président de la République joxe na ci instruction, joxe na ci, mën naa ni, orientation yu leer, lépp bouclé nañ ko ci, les travaux sont, mën naa ni, imminents. Ku gis ni ñu tàmbalee liggéey bi ñu commencé nekkee Cilmaxa, Ni ñu commencé décaper yenn parties yi nga xam ne dañ ko war a defaraat, nga xam ne président de la République orientation yam joxe woon tàmbali lañ ko doxal. Kon loolu dañuy dalal xel waa gox bi yëpp, xam ne loolu, macha Allah rabbi, président de la République taxaw na ci, instruction yi joxe nañ ko, les travaux mën naa ni sax démarré na, ndax métier Cilmaxa tàmbali na ba pare. Li ci des nag mooy dugg bi, te comme ni ñu wax rek, incha Allahu rabbi, fii moom, incha Allahu rabbi, bala ñu fiy ñëwaat déwén ci gàmmu 2022 bi, incha Allahu rabbi, sëriñ bi ci tëli bu ñuul kukk la ñuy daw ba egsi fii, ñëw ziar la, ñëw indil la ziaru président de la République ak gouvernement bi yépp. Te loolu lépp nag, sëriñ bi mi ngi koy defee pour taxawu say mbokk, mais également taxawu bëgg-bëgg askan bi. Yàlla dogal na man am naa chance dajeeg yow France, am naa chance dajeeg yow Amérique, mais lépp l'islam ak diine, lépp yoonu Maam Borom Touba, lépp nag kóllëre ànd koog sa mbokk mu baax ma, sëñ Maam Mor Mbacke mu sëñ Mourtala. Te loolu lépp nag topp rek ci yoonu ak ndigal sa turandoo bu baax ba. Yàlla na Yàlla yokk leeram, tax ñu si barke. Kon sëriñ bi, dañ lay ñaanal suñu borom, Yàlla nañ la fi yàgg fekk. Yàlla na barke maam ya, barke sa turandoo ba, barke waajuram ba, Yàlla na barke boobu yëpp wàcc sa kaw, wàcc gën a wàcc ci mbokk yëpp. Mais également di la wax ni président de la République daal mu ngi lay féddali kóllëre. Mais également président de la République xam na ni fii dëkku leer la, fii dëkku ñaan la. Président de la République donc mu ngi bëgg sëriñ bi nga ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal, jàmm ji sax te yokk. Mais également sëriñ bi, président mu ngi ñaan nga ñaanal Sénégal, élection yi ñu jëm, nga ñaan Yàlla defal ñu ci sutura, ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Te tamit li nga xam ne mbas mi wàcc ci àdduna bi, sëriñ bi ngeen ñaan, yokku ñaan, Yàlla wàcc mbas mi ak jàmm ba mu dellu fa mu jóge woon. Yàlla saxal jàmm Sénégal, Yàlla nañ ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal mbokk yépp. Yow, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yi fi fekk yépp, bokki taalibe yi, di jël nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha, teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu jottali ko gan ñi fi nekk ñëpp. Sëriñ Mourtada, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu, waaye bala may sori ci nuyoo sëriñ bi, ñi ko jéggalu rek guddee gi, te liggéey bi rek moo ñu ko waral, ndax liggéey bi nekkoon Tuuba ba ginnaaw bu jant soo lañ fa jógee, waroon na dem Curangeen, jógee fa dem kër Sëriñ Moussa Baara, dara agsi fii. Bu dul woon dara, man maa fi waroon a njëkk, ndax sama digg ak dëkk bi, sama digg ak Sëriñ Murtada, waaye maa fi waroon a njëkk ndax ñëw gi ñu ñëwal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Mouhamadul Mountakha nee na mi ngi leen nuyu lu bari, di nuyu mbooloo mi yëpp, di leen béggee bu baax, te xam le ne fii këram la, ku fi ñëw ganam la. Këram la démb, këram la bi muy Serigne Touba, war a taxaw liggéeyu Serigne Touba bi yëpp. Fu ñuy defaree Serigne Touba dara rek, moom Serigne Mountakha moo war a jiite mbir mooma. Te fii lu ñu fi def, Serigne Touba ko moom. Mag ñi ñoo jaayante woon ak Serigne Touba, jaayante ak Serigne bi jeex tàkk ci moom, jox ko seen lépp, Serigne bi nangul leen seen lépp, te ànd ba matoon sëkk, rafetoon lool, dara desu ca. Te noonu lañ ko doon dundale.
Ba ci sëñ Mor Faaru mi borom barab bii, diggam ak Cheikh Moustapha ak diggam ak Cheikh Bassirou, dégg nañ ko ba tàyyi. Ñi fi nekk ginnaawam itam noonu rek lañ ko doon rafetale. Sëriñ Gumba rafetaloon na lool diggam ak ñu baax ñu seqaloon. Léegi rek la Sëriñ Mourtala si di wax ngan yi ko Sëriñ Mourtala am Sëriñ Tuubaa daan gane fii. Kon loolu buñ ci dee dox ba taxawu barab bi ñëw ci loxoy sëñ Mourtala Amar, te muy sunu xarit di xaritu ñëpp, waaye sëñ Muntaxa bàyyi ko xel lool. Ba bi muy ñëw rek yóbbante waat na ma ay kàddu yu cant ak kàddu yu seere yu rafet ci sëriñ Mourtala Amar, di wax taxawaayam, di wax yitteem, di wax pastéefam, di wax xelam mu rafet ci ni muy liggéeyee ci biir taalibe yi, rawatina ni mu koy ànd ak sëriñ Mamoor mu Cheikh Mamadou Mourtada. Xam nañ ni mu koy jàppale ci liggéey boobu. Kon bu loolu amee, sëriñ Mourtada Amar amul bis bi daje fi, ay bokkam yépp daje fi, ñooñam yépp daje fi. Kon sëñ Muntaxa nee na bu fi mënoon a teew moo fi teewal boppam. Kon moom la ñu yónni si ngir ñu wax ko sëriñ Mourtada ne ko na ko nuyul gan ñi fi ñëpp nekk ñëpp. Kon nuyoo bi ñu ngi koy tàmbalee ci bokki boppam yi, kilifa yi ma fekk jataay bi, muy bokki Darmanko yi ak bokki kilifa yi Mbakol yépp. Waaye muy àggale nuyoo bi ci monsieur le ministre ak directeur cabinet ak préfet Tivaouane ak autorité yi ñu àndal yépp, ku lim juum. Waaye kon buñ tuddee ñi jiite délégation bi rek, mel na tudd nañ ñëpp. Ndax maa ngi koy wax léegi préfet barki démb rek ñoo nekkoon jéemul, te loolu mooy wane ne yéen itam ittewoo ngeen yitte bindeef yi, jox ngeen kilifa yi seen cër, yéen a ngi bàyyi xel ci waa réew mi, te loolu rek mooy li am solo. Suñu boroom du def dara ci hasard. Bu leen jiitalee ci kanam njaboot gi ngir ngeen di taxaw njaboot gi moo tax. Kon bu njaboot gi soxlaa gis leen, mel na ne yéen a ngi sàmmonteeg leen Yàlla dénk. Booba Yàlla moo leen di dimbaleel boppam. Kon ñu ngi leen di yóbbante nuyoo ci kilifa yi ngeen bàyyi ko yépp, tàmbalee ko ki jiite réew mi muy président Macky Sall ak ñi mu àndal liggéey ñëpp ak ñi mu bokkal gouvernement bi ñëpp. Kon nuyoo bi ñu jàllale ko ci ñi ngeen àndal ci délégation bi yëpp. Di nuyu bokk taalibe bi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Muntaxa itam waxtu bu nekk daf ñu yónni ay cant ci bokki taalibe yi, ndax xam gi mu xam seen cofeel ci moom ak seen yéene ci moom. Waaye moom it muy feddali kóllëreem ci di leen wax ne ànd ak taalibe yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy yitteel, te xam na ne taalibe yi wuyu nañ ko ci loolu, ànd nañ ko moom ci loolu. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Duma guddal, ginnaaw dama guddee te dañoo dagg kàddu sëñ Mourtada, dañuy jot li nuyoo sëñ bi, cantam ak ngërëm moom rek, bàyyi sëriñ Mourtada mu àggale. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal réew mi, mi ngi ñaanal àdduna si yëpp, waaye mi ngi ñaanal réewum Sénégal mii jàmm am fi. Keroog préfet wax na kàddu yu am solo ci lii ñu nekk nii fan yii, mooy li ñuy xëccoo, xanaa sàkku ñu def ko ci dal, def ko ci jàmm. Kenn ku nekk gëm ne Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Jullit bi nag sañ naa sàkku, bu sàkkoo kenn ku nekk la la Yàlla sédd, gëmal ne mooy gën ci yow, nga sant Yàlla, dellu ci Yàlla. Am mbir mën na laa manqué fii, Yàlla fayee la ko feneen. Kon bu ñu rafetalee lépp rek, lépp dana yomb, lépp dana baax. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, jërëjëf ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, Da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.